Asalaamaaleykum waa Sangomar, maa ngi leen di nuyu, di ko teg ci loxo Abdou Diouf, mu wasaare ko ci koñ bi yépp. Di leen di sant, di leen di gërëm. Bi suba ba léegi ñu ngi ci àll bi. Ci ngoon si maa ngi demoon Jilaas, def Jilaas, def Faoy, def Ro, dem fekki délégation bi Kobongoy. Moo tax dañoo xaw a sonn. Te comme guddi guddi Fimela, ma ne leen may leen ma nag guddi guddi Fimela, ma mun a dem Sangomar waxtaan ak ñoom. Ma ànd si nag ak ñoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, coalition Benno Bokk Yaakaar. Ku gis Mame Marème sama wet, gis représentant Moussa Touré, ñu nag ñoom docteur Niane ñoo nekkoon Ndangaan fale léegi Kobongoy. Docteur Abdou Sarr jàdd na këram léegi parce que dafa xaw a sonn moom itam. Léon André démb ñun ñoo nekkoon. Donc juróom-ñaari mbër ànd nañu ak man, ñu nekk juróom-ñett, ñu ñëpp ñu ànd ak Macky Sall pour gunge ma, yóbbu ma à l'Assemblée nationale. Ma ànd si également aussi avec mes adjointes, muy la lionne de Djilor Nafi Pal Bakhoum ak Soxna Soli Fatou Mané. Jarul ma lay présenté parce que sa koñ laa ñëw. Kon waa Fimela, wax dëgg Yàlla, man awma dara lu mooy sant leen, gërëm leen. Comme ni ma koy waxee à chaque fois, lépp lu ma doon, lépp lu ma mën, yéen la, parce que bu ngeen ma sànni woon, du ma doon li ma doon tey. Waaye gëm naa ne it ay gor ngeen, ay garmi ngeen. Benn mission lañ am ñun ñëpp, mooy ànd ensemble, yëkkatandoo, doorandoo pour que commune Fimela dem ci kanam. Bu ñu Yàlla baaxee ñu am un président de la République visionnaire, muy président Macky Sall, xam fi muy teg tànkam, xam yéene bi mu am ci Sénégal, mu jël seen maire, jël seen doom, jël seen frère, muy man mii, mu def ma tête de liste département Fatick. Loolu mooy Karim, doo yemati Fimela kese, waaye xotil ma département bi yépp, nga daxañ seen programme, jël seen doléance, nga jeebal si ma ko, ma faj ko. Loolu lañ ma sas. Bañ ma ko sase itam, Maamaram dafa ne duñ la bàyyi nga wet ci yoon bi, dinañu taataan ak yow, jox la ne la yóbbul. Moussa Touré wax loolu, Doudou Diokh wax loolu, docteur Niane wax la même chose, docteur Sarr wax la même chose, Léon André bu Marloj encore waxaat même chose. Loolu dafa am lu mu tekki. Loolu dafa won na ñun ñëpp benn bloc la ñuy def, nas document bu rëy, tënk lu rëy ne pour monsieur le président de la République Macky Sall kat, lii lañ bëgg, lii lañ nam ci suñu commune. Fileeg 3 at bëgg nañ commune Fimela mel ni Panal, bëgg nañ wàññi chômage bi ci commune Fimela, bëgg nañ créer ay entreprise ci commune Fimela, bëgg nañ yokk ñoŋal koom-koomu xale yu jigéen yi, yokk leen ay financement, jàppale jeunes yi, jàppale aussi également aussi artistes yi. Loolu yëpp mission buñ ñu dënk la. Kon waa Fimela, représentant Moussa Touré bi wax na ko sànq, te li mu wax dafa am solo lool. Bu ñuy lim carte yi ci 16 villages yi, normalement Fimela moo war a raw, Amul benn village bu Fimela warul mun a raw ci quartier yi. Docteur Abdou Sarr wax na ko dëmb, fa la ñu nekkoon ci quartier ñoom yaa Njaaya Malick. Suba centre ville moo aaye. Ma bëgg leen xamal ne it bu ma ko sañoon, quartier bu ne ma teg fa tama tànk, parce que chaque campagne électorale, il y a neuf quartiers yoo xamante ne nii lu mel nii dañ koy def chaque jour ba balaa ñu naan suba la élection. Mais xam leen ne cette fois-ci damay el di dem ba ay Jaxaaw, ay Ñaaxaar. Suba normalement 11 heures war na ma fekk Fatick, ñu def caravane ci commune Thiaré Dialgui, def caravane Jaxaaw, clôturer foofu benn meeting bu ndaw, ma door a ñib si. Te su may dem dina ànd ak doomu Fimela muy docteur Abdou Sarr, daf may gunge. Ma ànd ci également aussi avec Mama Ndiémé ak Nafi Pal Bakhoum, ñu bàyyi ñoom Mamaram fii ak ñoom Moussa Touré ak ñoom Dut Jox ñu toj fii. Parce que nag dañ ma ne woon sax jaru ngay campagne fii, dañ ma libéré woon ne ma demal, lépp loo waroon def fii dinañ ko def, te ñu ngi koy def nag. Fii laa ko war a seede fii ci Fimela. Franchement, ba ñu àndee ba tey, yéen a ngi def seen alal, def nañ comité électoral, ñii di génne ay xaalis, ñii di génne ay carburant, yokk ci li nga xamante ne moom la ñu jox comme fond. Loolu am na lu mu tekki. Liñ la indi doyul, waaye dinañ yëkkat suñu alal joxe. Maam Maram ti bu joxe, Moussa Tir bu joxe, du jox ti bu joxe, Léon André ti bu joxe. Keroog suñu réunion ba keroog mairie, vraiment xol yëpp a tooy. Loolu lan lay wone? Mooy commune Fimela am na ay cadre, am na ay politiciens yoo xam ne am nañu maturité. Ndax nag Yàlla mooy dogal, te Yàlla nag bu dogalee nga nangu li Yàlla dogal. Loolu defe naa ne ci gëm Yàlla la bokk. Man de yaakaar naa leen, yaakaar naa leen yéen ñëpp nag, te gëm naa ne combat bi ma am, ma war ko yóbbu Assemblée nationale, du ngeen ma bàyyi ma wet. Loolu gëm naa loolu. Moo tax maa ngi sant waa Fimela, di leen naan ñu yokk a góorgóorlu. Ku doon xalaat diggante Abdou Sarr ak Karim, yaakaar naa firnde na leen ko bu baax. Xam nga Karim ngeen may wax, mais wax na leen ne Abdou Karim lay wax ba pare teg ci ne Abdou Karim Sarr lay wax. Wax sama turandoo, wax ni ma bokkee ak moom ak li tax ma bokk ci kër gi. Kon mbir mi sotti ci ak def ci la. Bala nga xaaja in koy mbaso in mene koy ngaƴa in ɗeet na i njalit na saate in, parce que nag xu ga'na ɓoof ku gis nen ni nga xam ne nen a ngi nii. Te mbir mi jarul ay wax. Xam nga fu waa Fimela ak di xaar ak waa commune bi fu ñuy xaar, naka la ñuy def ba arrondissement Fimela, rawatina commune Fimela, xar kanamam ñu soppi ko. Foofu la nit ñi di xaar. Ku ne te la nga mën, ku ne te la nga xam, ku ne ci sa doole, ci sa yéene, ñu ñëpp ñu boole lépp foot xol yi. Yaakaar naa buñ ko defee, liñ bëgg ci commune bi dinañ ko am. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Guddi na te franchement dama xaw a sonn, mais maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen di ñaanal yal na jàmm sax ci commune bi, yal na jàmm sax ci Fimela. Ba suba incha Allah, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.